Mbokki Sénégal, mbokki internet yi, mbokk yi bàyyi xel MPROD, tey xam naa seen xol seddati na ngir lan gis ngeen ki ngeen bëgg a gis, muy Serigne Cissé mu sëñ Babacar Sy, borom Vidange, di jàmbaar, di ñaan kotu Yàlla. Nga xamante ni bi Sénégal tàngee, bi wax ji bëree, bi coow li bëree, état ak opposant yi ak xale yi, kenn ku nekk di jàmmaarloo, keroog bi mu génnee wax rek, xel yëpp dafa demaat ci nga xamante ni mooy waayam ju baax ja, mooy Maam Abdou Aziz Dabakh, ngir lan woote jàmm ci réew mi, waaye woote ak dal. Sëñ bi, te ñu war a séq waxtaan wu am solo woo xamante ni xew na ci Sénégal, waaye laata loolu dañ lay bàyyi nga nuyoo ak askan wi lay seetaan ci MPROD, borom Vidange.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Nasru minallahi wa fathun qaribun wa basirul muminin. Inama amru isa arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun, fa subhana lasi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Bokk yu baax yi, ginnaaw ba nu santee Yàlla, julli ci sang-sang yi muy Seyduna Muhammad, ñoo ngi nuyoo nuyoo bi gën a sakkan, gën a yell, lamboo jàmm, xéwal ak lépp, muy baatub asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, sang bi.
Sëñ Cissé borom Vidange, nga xamante ni bëri na lu am ci Sénégal, kilifa yi duñ ci duut baaraam, duñ ci ñemee wax, nga duut ci sa baaraam wax ko. Bokk na ci équipe nationale, ku ne gis na diggante Aliou Cissé ak Kara Mbodj, na nga ca waxee ba gis nañ ne jamono jii jàpp nañ ne jàmm ak salaam rek, ndax sëñ Cissé bu xasee ba wax, ñëpp a koy déglu, ñëpp a koy bàyyi xel. Waaye sëñ bi, wàllum showbiz bi, gis nañ li nga xamante ni def nga ko ci, wax nga ko ci, ngir nit nga koo xamante ni ku ne ñëw ci yow di ñaanlu, ñëpp ngay ñaanal. Moo tax da ngaa tëddee njaaxaanaay, fexe ba lépp baax doon benn. Waaye laata loolu, sëñ bi, tey dama bëgg waxtaan wi ñu tënk ko ci njariñ li nga xamante ni war naa jub si, muy koor. Koor nag di bis boo xamante ni jullit yi dañuy gis bu ñëwee Sénégal, ñii di gën a jaamu Yàlla, ñi daawul jaamu Yàlla di jaamu Yàlla. Sëñ bi, ci wàllum weeru koor, Yàlla day tënk seytaane. Sëñ bi, nga war a vider nit ñi ci wàllum alxuraan, waaye war a ñaanal nit ñi ci diggante alxuraan ak sunguf ak reen. Sëñ bi, nga ne ma weeru koor, ku ma daan ñaanal muy toog 3 fan di jàpp, jàppal ne day jàpp ca saase. Ku ma daan ñaanal muy toog 7 fan di jàpp, jàppal ne 3 fan day jàpp. Weeru koor ci la ijaaba bi di gën a wuy si ki nga xamante ni mooy borom Vidange.
Jërëjëf sang bi, ci wax ju rafet ji, ci wax ju leer ji. Réew mi ndokkel leen ci weeru koor gi. Sahru Ramadan moo bari ngëneel, yërmande ak njéggal si la wàcce woon, waaye sarax dina wàññi lëndamaayu bàmmeel. Sunu xarit, sunu soppe, Alxaaji Duudu Kenn Mbay ibnu Alxaaji Mbay Donne Mbay, lii la nuyoo woon ci weeru koor gi, ñu àbb ko ci moom di ko nuyoo jaamu Yàlla yi. Dafa ci am lenn ci turu Yàlla yoo xam ne bu koor xasee jot dana koy liggéey. La sunu maam Seexu Omar Fuutiyu Taal waxoon, mag ñi dañoo toog ci benn jotaay ne Fatiha laabi tati ñetti peru salaatul fatihi. Sunu maam Seex Omar ne soxla bu toll noonu amut ci réew mi, soxla bu jar jàng ñetti peru salaatul fatihi amut ci réew mi. Yàlla mi dara tëwul nag, soxla bu toll noonu amut ci réew mi. Waaye Sëriñ Cissé mu Sëriñ Babacar Sy, nee naa la léegoo léeg nit woonu ñu war a seeti turu Yàlla, duñ ko seeti. Kenn laay seeti, muy góor gi ci sama ginnaaw, muy Seexul Xalifa Sëriñ Babacar Sy. Wax ak moom ca lanuy wax ak moom, soxla ba mel ni bal. Waaye ci diiru koor gi, borom bi day def ne ijaaba ji day gën a yokk, ndax jot gi day gën a bëri. Ci wàllu turu Yàlla, danañ ko liggéey bëccëg, danañ ko liggéey guddi. Mooy waral soxla bu waaye mën a dem 24 heures si la ñuy faj soxla, 24 heures, 24 heures si la ñuy vider jaamu Yàlla yépp. Te vidange bi li tax mu yéemee, alxuraan la ak turu Yàlla. Lépp loo xam ne setul bokkul ci Sëriñ Cissé mu Sëriñ Babacar Sy. Ndax damay faral di wax ne man bàkkuxuma fudul Tiwaawan, yaakaaruma fudul Tiwaawan, te seen tànk dañ koo teg ci sunna. Sunna soosu nag si laa teg sama tànk, ba képp ku ma widde wala ma taxal la, maa ngi la taxalee ci turu Yàlla. Taxal ak turu Yàlla nag dafa gën a gaaw te gën. Moo waral 7 fan yi baa muy jeex nga gis ak yokkute ci sa bopp ba tiit ci wàllu am-am. Bu dee wàllu sampit kasaalika noonu lay demee, sama sang bi.
Am na ñoo xamante ni dañ maa dee ne ma sëñ Cissé yor nañ numéro am.
Waaye balañ koo woo, dañuy bàyyi ba dugg ci weeru koor gi ñu jokkoo ak moom. Ngir lan? Weeru kooru daaw dafa am nu mu jëflante woon ak ñun, yokkute yooyu ñu gis ko ba tax na dañuy xaar ba ren ñu jëflante ak moom ci wàllu ñaan Yàlla. Sëñ Cissé, vidange gi moo jaaxal àdduna, vidange gi moo yëm nit ñi, parce que li teewoon nit ñi ñuy wër fu ne di ñaan lu fu ne mënuñ koo am. Biñ ñëwee ci yow, résultat yi leen ci Yàlla defal. Sëñ bi, surtout wàllu am-am, nga ne waxtu wii nii ku ci profité sangatu ñaan lu Yàlla di nga bëri alal, da nga tàkkate dootoo fay. Wàllu alal.
Xam nga wàllu alal, man wax naa ne kiñ ko xamee ci réew mi, man moo ma dimbale, muy Sëriñ Mansour borom daara ji. Sant naa waajur yëpp nag, ndax branchement buñ ko waxee ak sañ-sañ ci réew mi, kenn la xel di daj, muy sama sang ba Sëriñ Mansour, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Sama sëriñ Maam Malick bu Sëriñ Mansour day wax ne, mu ne boo ñëwee na ko dama laa yaakaar, ñaar la lay njëkk a posé, ñaari question. Médoune, ndax yaa ngi takk? Médoune ne déedéet. Médoune, yaa ngi naan? Médoune ne déedéet. Mu ne ko sama xel dalul ci yow. Ndax danoo toll ci réew moo xam ne lu waay jiitoo morom ka danoonu foog ne gàllaaj la tax mu jiitu ko, ñu jëf ci moom gàllaaj. Man chaque jour damay gën a garaaw ci wàllu ñaan Yàlla. Ndax man xam-xam daf maa jaral lu ne. Daf maa jaral dem fu ne. Daf maa jaral déglu lu ne ndax xam-xam. Ndax sama baay moo ma ne doom, ma ne la bayka. Mu ne ma bu dee chaque jour boo yeewoo dégg soxla bu bokkut ak ba nga déggoon démb, mag moo fi dégg ne yor na lu baax, na la jaral nga dem fa. At yi bëreegut te soxla bu ne la ñuy dégg, te jaamu Yàlla yi am ci ñun yaakaar. Yaakaar yi ñu am ci ñun nag, bu nekkul ci ñun dañuy jaral ñuy dem ci mag ñi. Kàggu yi ñu denc ñu yëkkati ko di ñu ko jox. Mooy waral koor gi borom bi di def ne aajo yi ñu koy fajee nu ne, ndax koor gi li tax aajo yi war di fajoo nu ne, sars yi day gën a bari. Sars yi day gën a bari. Moo tax jaam ñi nañ leen di fexe di leen dimbali ci ñaar. Bi ci njëkk, nañ fexe ñuy mucc. Waxi Sëñ Fàllu ja, nañ di mucc, nañ di mos. Mucc ak mos googu nag, Yàlla daf ma ko dénk ci anam bu wér. Anam bi ma ko dénkee nag du ay xërëm. Wax naa leen ko ba tàyyi. Naa la bu dee xërëm bi dala laaj butéelu biiñ pour nga jox ko ko mu dog laa jox li nga bëgg, suba boo ko ko joxul rek dina la indil problème. Sëriñ Cissé mu Sëriñ Babacar nag, ni ma koy faral di waxee, du lenn. Man dama yor turu Yàlla. Ndax sama wax lépp turu Yàlla la. Kerek bu ngeen gëj déggee Sëriñ Cissé changé wu ci turu Yàlla, ku ma doon woon nag ma ba ku gisati émission bi bul ko cliquer. May dellu di waxaatit, ku sa aajo na mu ta faju, Yàlla bul ma dégg ba may woo téléphone di ma indil ay fitna. Waaye sama lépp turu Yàlla la, te bu weeru koor gi jotee damay gën a saf.
Day gën a saf. Sëriñ Cissé mu Sëñ Babacar Sy, bu weeru koor gi jotee day gën a saf. Bu weeru koor jotee xuddaam yi ak li nga xamante ni mooy wàllum ñaan Yàlla yi da koy gën a wuy si. Numéro mooy 77 297 69 51, am na WhatsApp, wala 77 035 66 64, wala nga woo ko 78 018 55 65. Numéro yooyu nekk noonu ci suufu écran bi. Sëñ bi, ñu gis ne Wally Seck bi Thione Seck làqoo, dem nga fa jaale ci ko. Waaye am ay kàddu yoo xamante ni dénk nga ko. Ba nga ko dénkee kàddu yooyu, gis nañ résultat yi tàmbali na. Waaye ngay dox tamit ci diggante jàmmoo ñi ci showbiz bi, waaye ci Sénégal, parce que Sénégal moo la ñor. Jànkatu xasaay yi ak jànkatu ñi tagg yonent bi, ku ci toog sax jote ak moromam, def nga ci li nga xamante ni mooy sa warugar ñu juboo. Waaye noonu nga jàppalee ñi nga xamante ni ñooy showbiz musiciens yi. Ñu gis ki nga xamante ni mooy Wally Seck tëgg, Pape Diouf tëgg soirée, élément Wally Seck ya, tëggkatam yi ñenn ñi jóge fa ñëw ci Pape Diouf ci soirée am. Sëñ bi, kon dafa mel ne sa mébét yaa ngi koy gis.
Xam nga kilifa buy wax te bëgg nit ñi la ñuy wax ñu koy déglu, mooy di wax di gis résultat. Mooy ne dama dox ay dox wax ko. Bi ma ko waxee nag pour bëgg nit ñi nekk ci jàmm, ndax man nee naa la duuma nit koo xam ne dama fi ñëw pour benn doomu aadama. Dama ñëw pour sama réew ak ñeneen ñu dëkkul sama réew. Dama gis Wally, ndax da ngeen daan toog fi gis ma ne leen moo jëf ci man, man ko jëf ci man rek ma jëf ci yow. Wally di xale, Yàlla jox ko cër bi mu ko jox. Ay rakam, ay magam, ay baayam, ñépp nangul ko ko. Nangu giñ ko ko nangul nag, ma ne kon naa fexe man Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy. Réew mi bëgg nañ ma, wóolu nañ ma, yaakaar nañ ma, lii ñépp jéem nañ ci mu të, naa ci dugal baatin pour Yàlla boole leen. Yàlla mi dara teewut ci ñi ñu wootee kilifa yi, Papa Diouf a ci njëkk a tëgg. Bi Pape Diouf tëggee, nga gis waa kër Wally Seck ñëw. Yëf ya rafet lool. Pape Diouf kontaani lool. Mbooleem ku bokk ca loola kontaan. Man aw ma soxla ci musique. Aw ma soxla ci musique. Soo bis teralul ma. Man li ma teral téere bii la. Alxuraan ma teral.
Waa showbiz bi, ku ma ci mën a teral newu fi. Man ki ma teral a ngi nii, ki ma sagal Serigne Babacar Sy la, ki ma dimbale Serigne Mansour borom daara ji la. Showbiz bi li ngeen di dégg ma ci wax lépp, jàmm rek a tax ma koy wax. Ki ma sagal alquran la, ki ma dimbale Serigne Babacar Sy la, ki tax ma ñeme Serigne Mansour borom daara ji la. Kon man aw ma soxla ci musique. Man li ma ñeexal soxla ko mooy réew mi, ndaw réew mi yëpp na ñëpp juboo nekk ci jàmm. Loolu ma intéressé. Bëgguma kenn ku naan dégg baxal diw, jàppal diw, bëgguma ko ci àdduna. Bu ma demee ba ci tàggkat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa mablaqul ilmu fihi wa annahu basarun wa annahu xayru xalqillaahi, ku ñu bind Seydina Muhammad a tax. Kon man looloo ma intéressé. Man na ñëpp am jàmm, na ñëpp di feex, na ñëpp di cant, bég tey bégle. Man loolu laa xam, man Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy. Kon man aw ma soxla ci musique. Musicien yee ma soxla, bëgg jàmm, bëgg xéewal, bëgg ndam, bëgg wér, bëgg sutura, ñëpp daw songu si ma. Kon naa fexe ñëpp am jàmm ndax ma mën a am ak ñëpp jàmm. Ndax koo xam ne ñëpp a ko soxla, bu ko kenn nit bëgg a akki moo ñeneen ñi danañ dund fitna. Man nag dama bëgg nit ñi am jàmm. Boo gisee finance bi ma ne la ku ci jëfati naka su du noonu ma vidé la, dama xam li ma ci daj ba Yàlla boole leen ñoom ñëpp. Ñu ngi naanante café.
Surtout loolu.
Ñu ngi naanante boisson. Waaye dem na ba mujj gi ku ci njëkk a gis sa morom, sa morom du la gis te duñ waxante jàmm. Man nag jàmm ma intéressé. Yeneen ci des yëpp dara ñoru ma ci. Ay kii a dàq wéye, kii a dàq nangam, safu ma. Man jàmm rek ma saf. Alxuraan teral na ma. Ñoom ñii kenn mënu ma cee jox lu ma amut. Ndax man liy joxe laa yor muy Alxuraan mooy joxe. Man Alxuraan laa am. Man Alxuraan laa am. Alxuraan a ma sagal ba ñoom ñooñu ñëw wut si ma. Kon buñ ma wutsee naa ànd ak ñooñu ci dëgg. Alxuraan ay fal, mooy folli. Man sama kuréel gi si laay notee. Ku ma ci bëgg a not, not la ci. Ku ma ci bëgg a dimbale, dimbale la ci. Kon man dañ maa saf. Man dama bëgg réew mi, gars yi delloo si ci jàmm, delloo si xel yi te bañ a indi xol yi. Ndax kuy jëfandikoo xol rek def loo wartu def. Yàlla Yàlla defal leen jàmm.
Nga ne ma bu ñu àndee ñoom ñëpp doon benn, suñu àndee yéenente jàmm, ma def leen na mag ña meloon. Bu ñu nee mag ña mooy Yuusu, Coon ak Pen, ma fexe xewal leen te duñ xew ba àdduna tukki. Nga ne ma bu ñu àndee ñoom booloo doon benn, ma fexe ñu xew, ndax yor naa li branché, yor naa li vidé.
Xam nga li tax loolu? Gis nga li ma leen boole nii ba ñëm ñëpp ànd ci. Kenn ku ne na ñëm ñëpp war a tëgg. Kenn ku ne da nga feesal ba tiit. Kanaa lii bëgg a dimbale askan wi. Kenn ku ne ca ñoom ñooña dana feesal ba tiit te danañ tëgg ba te duñ mus a sàppi ci xolu doomu aadama yi.
Lii nga leen garanti.
Lii laa leen wax. Ndax toog naa fii ne garante naa doomi Thione Seck ji 15 at ku ko jéem a fil daanu. Man nag showbiz bi garante boobu laa ci dugal. Li tax ma garante ko nag du musique. Ñorul ma. Man réew mi ma ñor ak jàmmi réew mi. Ndax danoo senaa fi lu ne. Buñ bëggee am jàmm nanu def lii ak lii. Buñ ko defee rek jàmm ñëw. Ndax man boo ma gisee sama toogaay bii nga xam ne Alxuraan teral na ma, mag ñi dimbale nañ ma. Alxuraan teral na ma, mag ñi dimbale nañ ma. Li tax jamono jële ma waxoon ne mag ñi ku leen laal ma widee la, dama xam li ma mag ñi defal. Dama xam li ma mag ñi defal. Kon nag li mën a am, ñoom ñi nga xam ne ñooy réew mi te nit ñi yaakaar leen topp seen ginnaaw, ñu mi nañu jéem a rafetal. Nañu jéem a rafetal. Serigne Cissé encadré leen yëfi mat.
Sëñ bi, secret doom. Doom nekk loo xamante ni day gis ñaari nit di sëy, kii bëri alal, ku góor ki, ku jigéen ki bëri alal. Ñu wër fu ne dem ci hôpital yi, mënuñoo am doom. Jigéen ñi may jàmbat affaire doom, sëñ bi, dafa bëri ba Yàlla xam ne damay wéet sax, sama xol di tooy ci loolu. Ngir day gis koo xam danaan la dégg daaj man manqué wu ma dara, sama jëkkër mi ngi may defal lu ne, mais mënuma am doom. Sëñ bi, ñu dégg na yor nga secret boo xamante ni secret njaboot la. Waxuma la benn doom, mais boo ko xasee ba am da ngay jur ba yaay raw kanaara ci barkele.
Xam nga nanu dem ca Alquranul Karim. Saar baa ngi nii. Bismillahi rahmaani rahim. Wa samaayi wa taariqi. Wa ma adraka ma taariqu najmu saaqibu in kullu nafsun lama alayha hafizun falyansuru linsaanu mimma xuliqa. Xuliqa min ma in daafiqin yaxruju min bayni sulbi. Doom rekk nga ñor. Alquran a nga ni, du man maa ko wàcc, Yàllaa ko wàcc. Dooma la të fu ne taxaw nga fa, ñii jiiñ nañ ko rab, ñii jiiñ ko dëmm, ñii ne sa wujjee la ko def. Mu ngi nii. Bindal, ubbil saat googu, saatuk sul bi gën a ubbeeku. Maa ko jox mbooleem koo xam ne sëriñ nga, ku dul sëriñ te ñu la koy dinga di la ko laaj, bindal, mu ngi nii. Boo ko bindee, turu borom kër gi, ki nga xam ne moom sa jëkkër, na tur wi dugg ca biir.
Buñ paree ñu tëj yeggali saar wa nga takk ko téere boo tëddee jogaale ëmb.
Dégg ngeen secret bi nga xamante ni sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy borom vidange maye na ko ci wàllu ëmb. Nee naa la moom mbiram daf cee boole laabiir. Am na yoo xamante ni du ci jël temps sax di ko ñaan, daf la naan defal lii nga def ko rek raw. Waaye sëñ bi, li nga xamante ni moom moo doy waar muy ba tey kaaraange. Sëñ bi, faaw ñu waxtaan ci kaaraange parce que gis nañ jamono ji dee yi bëri, surtout ci nguur gi. Mais kilifa yi, gis nañ ki nga xamante ni mooy Juge Samba Sall, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ndax nit ku baax la woon. Bi mu làqoo, wax yi bëri na ci sa mbokki sëriñ si. Lu ne wax nañ ko ci, waaye xam nañ ne ku baax la woon. Ñi naan xërëm la, ñi naan Sonko la, di ko jiñ ku ne, te ku ne xam na ne bakkan bu mos dund mos dee. Sëñ bi, nan ngay analyser demu ki nga xamante ni mooy doyen des juges Samba Sall?
Xam nga borom bi kenn du moom. Xañ na olof day wax ne tombee waral ay gaaf, waaye nañu sóoraale seen digganteeg seen borom. Sàmba moomu ngeen di wax, manuloo na fexe ba mu dund lu mu wartu dund. Gis nga ku sa dat jeex faaw nga dem. Xam nga duy sam daa ngacc duyaat amut ci dee. Dee bis la boo xam ne bu ñëwee force nga dem. Nanu bàyyi yàq der, nanu bàyyi tuumaal jàmbur. Sonko Yàlla dogal ne dossier am jaar na ci siis bi, mu yore ko bisub dee am jot mu dee. Bu ci kenn tuumaal naan ay bokk maki nàngam. Te sëriñ si nañu seet seen digganteeg seen borom. Diw dana dee du ngóora te yow da ngay dee. Xam nga toog naan diw dana dee, gàtt xel fa la dalee fa la yem. Ndax yow da ngay dee, sa baay di dee. Ndax yow tey boo deewut am na ku la jege ku dee.
Dëgg la.
Waxtaanee dee du xam-xam. Ku ne xam na ne noo mën a def da ngay dee. Noo mën a def yow da ngay dee. Taxalaa kulli xaal kii boo ne ko jàkk ma ne diw sàngam dee dana dee, bu deewu tey dee suba. Loolu du xam-xam. Kon nanu fexe ñun sëriñ si di waxtaanee loo xam ne ku ne mën koo déglu. Waaye ba mu jël dee nit dee ñu naan diwoo ko rey dafa ñaaw. Kaaraange nag lenn na ci gën a gaaw. Gis nga sóoratu Yaasin. Kaaraange rek nga bëgg ak xaalis. Sóoratu Yaasin ngay bind. Ñaata mubin a fa ne? Juróom-ñaari mubin. Juróom-ñaari mubin, mubin gu ne ànd ak benn sondel. Da ngay jàng sóoratu Yaasin, bismillahi rahmaani Yaasin wal qur'aan hakim innaka la mina mursalin ala siratil mustaqim. Première mubin. Nga jël sondel ñaan sa soxla samp. Dëppaat. Yaasin wal qur'aan ba sa deuxième mubin nga tëfli ci sondel bi ñaan sa soxla, bu dee da ngay taxal de. Nga tëfli tegaat. Def ko def ko ba Yaasin ba yegg, nga boole ko la nga ko war a defal, boo ko boolee am tàkk am kaaraange. Juróom-ñaari mubin a fa ne. Juróom-ñaari mubin yooyu, mubin bu ne day ànd ak sondel. Waaye saa soo defee ba yegg ci mubin da ngay defaat retourné demaat. Defaat retourné demaat ba juróom-ñaari mubin yëpp mat. Nga continuer nag saar ba. Fekk juróom-ñaari sondel yëpp a ngi tàkk. Bu paree nga def li ngay def ci soxlaab doomu aadama bi, dana tàkk, dana am alal, dana wér, dana dund. Waaye nag ci diisu ay naan sàmba kii ak naa nga wax ju bon jooj nañ ko ba. Réew mi buñ fi bëggee jàmm nañu waxtaane lu rafet loo xam ne ku ko dégg naw ñu. Waaye woote sa bopp ñaankatub Yàlla, woote sa bopp ab soxla kuy faj soxla yi, tey wax naan diw diwoo ko rey. Bu réew mi tàkkee yaa ko taal.
Sëñ bi, kilifa yi tamit nelawatuñ ba yandoor. Li ko waral mooy président Macky Sall, ku ne gis na gouvernement bi chaque instant rek day changer gouvernement bi, ba tax na ministres yi ñu bëri seen xel dalatul, directeurs yi ñu bëri seen xel dalatul, ndax chaque instant rek mën nañ laa jëlee ci poste yóbbu la ci poste, wala ñu jël la ci poste sànni la feneen. Nga ne ma am naa gàllaaj goo xamante ni bu ma la sampee man ak koo mënti doon ak ku mënti doon danañ fi teggi ñëpp ba mu des yow. Sëñ bi, wàllum samp nit tey laa bëgg ñu waxtaan ci, parce que kilifa yi may yóbbante naa ma boo demee ci sëñ Cissé nañu waxtaan tuuti ci samp, parce que nit tamit dañ ko war a samp, dañ ko war a ñàkk ba kenn du ko jëlee ci bërëb.
Xam nga lu alquran wax? War a fëx naa maakaana xaliyan. Alquran ay dëgg.
Mais sëñ bi, alquran bawul dara de.
Déedéet. Samp nga bëgg. Di xëccoo poste boo xam ne poste premier ministre la. Nga ne yow da nga caa bëgg a jot. Wala nga nekk ci benn bërëb di xëccoo rek bëgg faa nekk leader. Mu doon loo xam ne téeméeri nit koy xëccoo, yow nga bëgg caa jot. War a fëx naa maakaana xaliyan. War a fëx naa maakaana xaliyan. Du samay wax, waxi borom bi la subhaanahu wa taala. Benn lim bu gàtt nga koy def. Fi nga koy taxaw di ko sangu nag, doo taxaw ci n'importe qui di ko taxaw, benn banc dékk ngay taxaw rek, comme siis bi nga toog si ngay toog, sottee ko saafara bi ba bis ba jot, buñ la falu lu ci seer xasoo ma naan ko. Man alxuraan laa lay wax. Lépp loo ma ne lii nangam, ma ne la nañu seeti aaya sàngam moo koy def ci nit.
Boo ne ma ngóora, ma ne la nanu seeti aaya sàngam. Bu dee ngóora nga bëgg rek, wala saw fa yuxtika rabbuka fatarda. Ngóora nga bëgg, da nga ko yor ba yëg ko.
Alxuraan boobu dara.
Déedéet. Ngóora nga bëgg, bismillahi rahmaani rahim, lim nga cay def, toggee ko ndawal, lekk ko, doo mos a ñàkk kattan ba ilaa yomin ba si ñàkk kattan léegi la xew. Mag ñi dañuy am 70 ans, 80 ans tey ngénte. Xale yi 20 ans la ñu am, 22 ans. Fi mu toll, ku ci takk jabar ne sëñ Cissé boo ci jàpp du baax.
Dëgg la, waaw, bëri na.
Boo ci jàpp du baax. Yow ngóora rek la ñor. Wax naa la léegi ne bismillahi rahmaani rahim ngay bind benn lim, mën naa la ko jox 111 la, waaye 111 ba am na ñetti turu Yàlla, ñaari turu Yàlla yooyu def ci suuf. Boo ko ca defee, ndawal lañ koy toggee nga lekk ko. Boo mëntu lekk benn kilo bi, na nga ci reer ndékki ci. Boo ko defee, jigéen dootu la yeb ba ilaa yomin bës. Waxaguma la waxi sunguf, Alquran laa lay tegal.
Dafa am koo xamante ni daf ne boo àggee nga laajal ma sëñ Cissé, ndax ci confinement bi dañoo dajale woon daan ne suñu soxna yi, muy jigéen ak góor ñi, bu kenn génn. Kon yàgg ko jigéen gi rek ay nekk ci kër gi. Mu ne moom da daan jël yenn produits yi di nekk ak soxnaam, waaye soxna si dafa jékki-jékki yem ci loolu. Ba mu yemee ci loolu, daan na ko nekk yow lii ngay jëfandikoo di ànd ak man di am kàttan. Mu ne ma yooyu yëpp dama ko bëgg a bàyyi, ndax produit la yoo xamante ni day yàq sama yaram, day yàq li nga xamante ni mooy samay mbir. Ndax sëñ Cissé, bu ma jëflanteeg moom, mën na maa ñaanal ba kàttan nga ma nekkoon ba may nekk xale ñëwaat ci man, ba ma jotaat sama bopp, lu ma jëfandikoo bagage tubaab yi, ndax bagage tubaab la doon jëfandikoo te dégg nañ yooyu dafa am effet secondaire, day yàq cëri doomu aadama.
Lu tax boo sëyul rek gaa yi jiiñ ko rab? Gis nga yomal xiyaam dana métti lool. Da nga gis koo xam ne dana war a layoog doomu aadama taxaw di layoog rab wala jinne.
Surtout loolu, gars yi sonal nañ rab yi.
Fen rek. Gis nga siddit day nelaw ci doomu aadama. Siddit day dem ba banku. Siddit ga banku nag, lan moo koy tàllal nga bëgg ko jiiñ rab? Ji nga li gën a bon ci góor mooy góor gu téye awram di foxe awraam.
Surtout loolu.
Loolu dafa bokk ci li nga gën a mën a teel a indi tële. Bu ko defee ñu jiiñ la ko ne rab danay def loolu nit. Am na rab bu koy def loo nit. Waaye yow bu dee da nga bëgg say siddit tàllalu, li ma la wax nii, lii rek dafa doy ci ngóora. Lii dafa doy ci ngóora. Bu dee nit nga nag, am na ñoo xam ne jikkoy mala la ñu yor ñoom. Ay naan dama bëgg di sëy 4 heures de temps ak yooyu, jikkoy mala la. Wala koo rey. Waaye li ma lay wax nii, bu dee sëy normal nga bëgg, sa jabar bég, fi ma la wax nii doy na ci. Dégg nga? Ina bassa rabbika la sadidun. Ina bassa rabbika la sadidun. Juróom-ñaari yoon nga koy bind. Boole koo xorom di ko naan. Dañ laa takk xala. Kursi yu ñetti yoon yu bokkul. Gis nga boo ko defee sëy tey. Xam nga léegi-léeg xala dana am. Ngeen bokk benn soxna, nga koy takk, keneen ñëw takk ko, nga ne ko kii de du sëy ak moom, nga téye affaire bi. Nga branché ko léegi. Vidange bi lii la.
Ayatul kursi wi, ñu bëri jàpp nañ ne ci kaaraange rek lay dox. Ñu bëree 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 bëri nga ne ma ayatul kursi yor naa ci secret boo xamante ni ëmb na leneen lu dul kaaraange rek.
Gis nga kursi yu dama la cay génneel ñeenti baat. Yaa huwa, yaa xayu, yaa qayyumu, yaa xaliyu, yaa xasimu. Juróomi baat yi ci biir kursi yu la génnee. Te lan moo tax kursi yu gars yi bëgg ko jël rek yéen ko ne kaaraange rek lay def? Nit a ngi am alal, alal ji di senn comme ndox. Waaye mu ne la yaa huwa, yaa xayu, yaa qayyumu, yaa xaliyu, yaa xasimu ci biir kursi yu la génnee. Nee na bu dee da nga bëgg am alal joo xam ne day ñëw ci ñëwin wu rafet, nga ciy def defin wu rafet. Nee na yaa huwa, yaa xayu, yaa qayyumu, yaa xaliyu, yaa xasimu. Nee na ci biir kursi yu la génnee. Nee na loola boo koy jëfandikoo, da nga am alal joo xam ne dana ñëw ci ñëwin wu rafet, di nga am kaaraange gu mat sëkk, di nga am daraja ju mat sëkk, di nga am wërsëgu mat sëkk. Ndax kursi yu tey wax naa le gox bi ma nekk ci Mamel, bu ma ko fi jàngoon, mbooleem juróom-ñaari kër yi séq ma garante naa leen ba suba. Ayatul kursi yu ci biir ayatul kursi googu lañ koy yenn ci wàllum kaaraangeeg nangam, xéewal yee ca nekk gën a bari.
Moo gën a bëri.
Ndax yaa huwa turu Yàlla, yaa xayu turu Yàlla, yaa qayyumu turu Yàlla, yaa xasimu turu Yàlla la. Yooyu nag yëpp ay ngëneel la ci doomu aadama bi nga xam ne dina la indil kaaraange, indil la xéewal ca anam ba nga xam ne moom nga ko war a defee. Kursi yu li ci ne ci ngëneel bari na.
Sëñ bi, looy tàggatoo ak looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD?
Li ma leen di ñaanal mooy ne di leen jaajëfal, di leen siyaara, Di siyaara mbooleem koo xam ne yaa ngi ci àdduna. Maa ngi leen di siyaara, di leen baalu àq, di leen baal àq. Li ko waral nag mooy koor gi nga xam ne ñoo ngi naan bu doonul tey doon suba. Kon bu doonul suba doon ginnaaw suba. Maa ngi leen ci baalu àq. Ndax waxkat mën naa wax blessé nit. Ca wax jooju ma wax nag jubluwuma ci lu dul lu bégal doomu aadama ak lu jëmale réew mi kanam. Rek a tax ñu koy addu. Ku ma ci mos a blessé ci kàddu, maa ngi lay jéggalu di la baal àq. Bu ma la baaloo nag, man baal naa la. Te naa leen waaqiru daxwaana di ñaanal sama waaja Alaaji Medoune Diouf. Nee naa la mbooleem kuy sëriñ war naa xam ki ngeen di liggéey ak kan la. Ndax kii situ Buur Siin ku mëndoo fen la. Lu waay maîtriser wut nañu dimbale ngir Yàlla bu mu ko waxee ci MPROD.
Wallaay wallaay, jërul woote sax.
Lii na ci sëriñ sëpp jot. Lu waay maîtriser wul, amula xam-xam ba, amula capacité ba, jàngu la, bul ko waxee ci MPROD, ndax Medoune kilifa la ci réew mi. Te bu ñuy wax homme de média, boo ci génnee Medoune Diouf day jeex. Kon lu waay di def lu ne na nga fexe maîtriser ko, ndax seetu Buur Siin la, ndax maamam fa mu jaar ak Seexul Xadim ku ne xam na ko. Kon bu sa maam jaaree fa Seexul Xadim, deret joojo di rookalaat ci sa yaram wi, ndax deret deret rek la. Kon doo bëgg koy jëf loo xam ne cim lay doon ci yow, ndax ci askan wi nga bokk. Kon Diouf, ñoo ngi lay ñaanal yow it ci weeru koor wi ñu dëgmalu, ñoo ngi lay ci ñaanal, di la baalu àq, di la baal àq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala, yàlla na Yàlla bàyyi la nga yeggaleeg sa sago, yàlla na la Yàlla defal fanu gudd wu ànd ak wér. Ndax nit bu goree xam boppam, xam fa mu bokk rek, neex naa ànd ak. Te Alaaji Medoune looloo ngi ci moom. Yàlla na fan yu gudd. Ñoo ngi ñaanal réew mi yëpp. Waaxiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum, jërë ngeen jëf.
Serigne Cissé mu Sëñ Babacar Sy borom vidange, dégg ngeen wax ji nga xamante ni wax na ko. Jàmbaar la, ñaankatu Yàlla la, borom xam-xam la, borom alxuraan nga. Boo toogee ak moom da ngay xam ne alxuraan ndeke rek mooy dëgg. Sëñ Cissé foo ko coq ci alxuraan mu ne la fii la, loo ko wax mu ne la fii la ko alxuraan wax. Ndekete alxuraan dafa résumé, alxuraan bawul dara. Te loolu boo bëggee mu leer la, da ngay jokkoo ki nga xamante ni mooy sëñ Cissé borom vidange. Numéro am 77 297 69 51 wala 77 035 66 64 wala 78 018 55 65. Sëñ Cissé lañ leen andiloon ci jotaayu xam-xam fii ci MPROD. Yàlla mbokk yi, yéen ñëpp ngeen am jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah, kooru jàmm ak salaam. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.